Les droits de la femme a été officialisé pour la première fois en 1977 pour sàggal jigéen daal, célébrer le droit des femmes par rapport à l'homme.
8 mars bi, ñun képp kuy jigéen rek te nangoo liggéey, nangoo takk sa ndigg rek, war nga cee yëg sa bopp. Ñun dañ cee yëg suñu bopp ndax dañoo nangoo liggéey, ndax dañuy yeewu fajar di guddee tëdd.
Mais nag ba tey des na, ndax ñun commerçant yi gisuñu suñu bopp, vraiment gisuñu suñu bopp.
Ndax du tee ñun bu nu xëyee noo ngi jaay sunum njaay. Wax dëgg Yàlla, njaay mi daal ñun moo nu ciy génne, waaye yëguñu suñu bopp ci leneen.
Parce que dañoo wax ne parité, te loolu tamit boobu ba léegi gisuñu loo xamante ne ni bon war nañ mun a yem ak góor ñi.
Parce que boo jaayee li frais yi metti na, di nga fay patente mu metti, nga fay OVP mu metti.
Te xam nañu jigéen ñi ñu ngi daan seen doole et tout, xaaratuñu dara ci góor ñi aussi. Tamit lépp lu ñuy ut ñu ngi koy jëmee ci kër yi ak njaboot gi tamit.
Kon bu liggéeyul dara dara du sotti. Il faut mu liggéey, te lépp góor ñi mënuñu koo def léegi, ndax góor ñi moom jigéen ñi sax a leen tane, ndax fi ñuy takkee tubéy rek jigéen ñaa ngi takk sër yi.
Jigéen ñi ñoo yor kër yi, góor ñi bu ñu retraité yàggul, retraite yàggul.
Mais yaakaar naa ni yow boo amee sa soxna muy liggéey, ngay liggéey, soo jëndee xorom mu jënd kaani, nga jënd gaz mu jënd saabu, nga fay courant mu fay ndox, kon yaakaar naa ni doo ko war a tere mu liggéey.
Parité mënul nekk ba góor ak jigéen yam, mënul nekk, loolu mënul nekk ci àddina. Ñu koy def ñàkk a xam rek, te ñun du ñu ay tubaab.
Te góor bu la yaakaar amee ci yow yaakaar ba takk la indi ci biir kër gi, ah ngeen jàppalante rek nag. Te ni ngeen di jàppalante mooy li la war sa digganteeg sa jëkkër, yaa ngi liggéey de, waaye du tee li la war sa digganteeg sa jëkkër dañ ko def ba mu mët, liggéey sa liggéey, parce que nag jëkkër sang la, jëkkër nag du moroom nag, sang la. Waaw, da nga fa am lu la warloog moom, li la warloog moom nag boo dem bañee yoon jam la, da nga koy jëfe.
Li war ci biir kër gi, yow mi jigéen, sa wareef la, yow yaa ko war a def, bu ci xaar góor, bu ci xaar kenn.
Parce que femme du tolloole ak sa jëkkër, da nga war a dimbali sa jëkkër dans tous les domaines, parce que loolu mooy sa rôle, loolu moo tax ñu indi la fa. Mais droit nu mu tudd parité si domaine liggéey la mën a nekk, jigéen ak góor ñu tolloo, mais pas dans le domaine de la maison.
Ah, jigéen de waru garam mooy sëy rek ak jëkkëram, te jigéen bu nekkee ci néegu sëyam war day war di dolli njël. Kon bu liggéeyul dara dara du sotti. Il faut mu liggéey, te lépp góor ñi mënuñu koo def léegi, ndax góor ñi moom jigéen ñi sax a leen tane, ndax fi ñuy takkee tubéy rek jigéen ñaa ngi takk sër yi, te kër yi kër goo dugg rek jigéen ñi ñoo ko yor, góor ñi yoratuñu kër yi.
Ay jullit lañu, dafa am sart yu ñu suñu diine teg, ci yooyu yoon la ñu war a jaar, mais góor ak jigéen mënuñu yem ci àddina, dañ ko wax rek, mais mënul nekk.
Jigéen suba gu nu xëyee danoo war di ko sargal, ndax ñun ñii lii ñuy daw nii yëpp pour kër ga la, waaye du pour leneen. Nekkoon dañuy xëy tëdd, góor ñi di liggéey, waaye lu jigéen góor ñi def benn, ñun def nañ fukk ca wet ga.